Mbokk yi, 7 waxtu moo jot ca Guy Faati Mayga, moo jotit ca Guy Mbëtt. Ci diir bu gàtt nu dellu si fas yéene leen a jottali xabaar yi ci njolloor gi. Alioune Badara Socé nekk ci xarala gi. Ñoo doore rek xabaar yi ci fii nga xam ne lii moom ma def na ko du peeg tiis woo xam ne wii ñii dañ doon yóbbu sax daan kenn koo xam ne kii daal soxna la soo xam ne si dafa waroon a mucc nag, waaye nag gannaaw gi dafa ñàkk bakkanam ak njabootam nag mer bu futu. Ñu ne daal xaar gi nga xam ne doon nañ ko xaar fële ca Mbàkk ak itam jàll bi dox seen digganteeg frontière boobule bokk na ci sabab yi. Daan ci dikk léegi ak Ignace Ndeye. Liggéeykat yi nekk tamit ba léegi itam fële ci diwaanu Ziguinchor dajaloo nag itam daal nekk tamit ay tailleur te fële ca quartier Grand Yoff foofee ci diwaanu Ziguinchor, nee ñu 2 millions yoo xam daal bëgg nañu daal di ko laaj maire ba ngir mu jox leen ko, gannaaw ba nga xamee ne dafa am ay masque yoo xam ne dañ ko waroon a def, waaye nag mbir mi ak njuuy daf ci daal di mujj am. 92 nit yoo xam ni wax nañu ne wopp ji alawtiku na leen tey jii ci àjjuma ji, 18 yoo xam ni wax nañu ne ci wàllante bi ci la ñuy daal di jógee. Li ci ëpp nag daanaka fii ci biir Ndakaaru moom daal kenn koo xam ne itam feeñ na fële ca Kébémer, ñeent ñi ca Touba. Daan ci digg léegi déglu ci docteur Aliou Waly Diouf ci biir xabaar yooyu la. Xeex bi ñu xeex Covid 19 ba léegi itam ak dogal yi nga xam ne njëkkoon nañ koo jël itam, askan wi yëpp wërngal kàpp daal tey ànd. Mel na ne fi mu toll ni mbir mi xaw naa dellu ginnaaw daal ci ak sanaxal goo xam ne gi sanaxal nañ ko mbir yi. Kii di docteur Souleymane Lo am ci jàngat boo xam ne bi def na ko ci ak El Hadji Malick Ndiaye bam ci jokkoo ak moom. Daan ci dikk léegi ci biir xabaar incha Allah, daan ci toftal yeneen i xabaar, yëgle kay yi ak xabaar ak ci wàllu bitim réew.
Maodo Faye.
Jërëjëf Alioune Badara Socé, ni ñu ko waxee woon léegi bi ñu ubbi xabaar yi, noonu lañ koy daal di tàmbaleyaat itam. Soxna soo xam ne si dafa nekkoon jigéen ñi wérul, gannaaw gi nag itam bi nga xamee ne dañ ko doon yóbbu itam ngir mu mucc daal, gannaaw gi wax nañu ne ci la rek daal di ñàkkee bakkanam nag. Am nag lenn ci ay bokkam yu ne xaar bi ñu doon xaar ci digg bi nekk fële ca Mbàkke ca frontière ba bokk na ci sabab yi. Dañ ko doon yóbbu nag waa kër docteur, waaye gannaaw gi daal jiya moo ci mujj am. Ay bokki boppam nag mer nañu ba futt nee ñu Ignace Ndeye.
Mbir maa ngi xew tey ci suba ginnaaw Isaka Diallo, soxna si won lor sonal lool di waaj a wasin, daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi ñu koy évacuer fii ci diwaanu Ziguinchor. Ba tax na njabootam jamono ñu ngi tiis ak naqar, waaye mer nañu loolu ginnaaw bi ñuy joxoñ police des frontières, jàpp ni ñoom ñoo waral faatu kii di seen mbokk. Ginnaaw bi ñuy jàppee ni bi ñuy egsee ci poste de frontière bi nekk ca Mpack, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk police des frontières nangu ñu woon ñu jàll, ñu daal di leen bloqué. Ba tax na taxaw nañ fa diiru waxtu mënuñoo jàll. Loolu métti leen loolu. Kii di jëkkëram Thierno Mika Diallo jàpp ni bokk na ci li waral soxnaam daal di faatu.
Mpack ma fekk foofu militaire yi expliqué leen, woone leen dossier hôpital yu ñu ma jox ak ambulance bi, fekk sama jabar muy ci biir ambulance bi. Léegi ma expliqué leen, ñu ne ma il faut ñu yëkkati information bi si kaw, il faut ñu woote balaa ñuy bay ñu jàll foofu parce que affaire bi risque la. Ma ne leen ah kii dafa sonn de, jàppale leen ma ma jàll. Ñu ne déedéet, il faut ma def ndànk pour mu jàll. Waaw, ci biir ambulance bi man ma wàcc ñëw waxante ak ñoom ba pare, moom mu woo ma, ma dellu ci wàccee ko si suuf. Après ma ne ko léegi na mu jàppale ma. Def naa foofu presque 50 minutes maay taxaw foofu di xaar leen ak malade bi. Waaw, moo dafa sonn bu bari sax. Après dañ ma wax rek il faut ñu yëkkati information bi, affaire bi tardé, loolu moo tax sama jabar.
Nanguwuñu woon nga jàll.
Nanguñu woon, dañu ne risque la, du ñu nangu, il faut ñu woote si kaw, xaw ma fan la ñu woote.
Yow yaa ngi nekk ci ambulance.
Man maay woon si ambulance bi, waaw.
Biñ ko bàyyee fekk soxna si sonnoon na loolu, mujjewul egg ci Ziguinchor, faatu ci yoon bi.
Bu ñu ma bàyyee ma jàll.
Ay ban heure la?
Ay vers presque 7h30 noonu. Boobu ma jàll ñëw bee foofu, woo ko ñetti yoon, moom wuyul, ma xam ni kii deen fii la gaañu, mooy si poste kii bi, si poste policier yi, si gendarme yi fii. Foofu la gaañu. Foofu laa ko woo, ma woo ko ñetti yoon si duutimaan yi, ma woo ko ñetti yoon wuyul.
Ñu fàttaliku soxna si wan lor faatu ci évacuation ak jëkkëram, ñu ngi jóge woon ci dëkk bi ñu duppee Ngoré nekk ci Guinée Bissau, doon ñëw fii ci diwaanu Ziguinchor. Tey jii ki nga xamante ni mooy jëkkëram nekk ci tiis ak naqar, daal di ñàkk soxnaam, benn kàddu dong la daal di am.
Man lan moo ma gën a metti, seen négligence bi moo ma gën a metti, parce que naruñu def loolu. Ñu def rafetu affaire de urgence sanitaire, nit da nga koy sauver, parce que loolu la ñu wax. Ñoom dañu ne feebar bi moo am, loolu moo tax du ñu jël risque dugal nit ku jóge Guinée ñëw fii. Waaye nag boo xamante ne ambulance ñëw na, affaire de kii la, affaire de accouchement la, dañu nar a bay, parce que woon naa lan kay di tamit.
Ziguinchor, Ignace Dey, Sud FM.
Ignace, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Liggéeykat ci gox boobu sax ci la ñuy desandi ba léegi. Liggéeykat yi nekk foofu la di ay tailleur yoo xam ne itam dañoo dajaloo daal di nekk nag ay tailleur nekk foofu la ca Grand Dakar, ca diwaanu Ziguinchor. Ñu ne daal ñoom 2 millions yoo xam ni wax nañu ne daal ñoom dañ koy laaj daal maire ba nekk foofee, ndax daal ñoom dañ leen a waxoon nag ñu dajaloo ngir mën a ñaw lu toll 10,000 masque daal yoo xam ne dañ ko jëmaloon ci askan wi. Gannaaw gi nag xëy na xaar bi daal ak mbir yi dañ caa toqi lool. Benn Michel Kanfoudi.
Yenn ci tailleur Ziguinchor dañoo mer ba futt. Tailleur yooyu nga xamante ni nag maire bi daf leen mobiliser woon ngir defar ay masque ngir fàggandu coronavirus bi nag, dañoo assiégé mairie bu Ziguinchor ngir laaj seen xaalis. Samba Diaw mooy secrétaire général bu Association des tailleurs de Grand Dakar.
Mairie daf ñuy woo le 30 avril, mu ne ñu dañuy soxla ay masques. Defar nañu suñu masques yi, dañu ne woon prépayé la. Daf ñuy joxoon date, mu ne ñu commencé ko samedi le 2 mai 2020, ñu pare que 9 le 2 mai, balaa le 9 boobu dinañ jot suñu xaalis. Mais jusqu'à présent, tey 12 juin, jotuñu dara, gisuñu dara. Ñu ne ñu nañu confectionné masque, ñu yaakaar naa ñoom dañuy jox xaalis sax ñu avance ñu liggéey si, jox ñu dara. Suñu propre moyen la ñuy jël jënd suñuy popeline, ñeneen ñi lépp, ñeneen ñi dem xaw ma naka la ñuy defee sax ba ñu defar 10 000 masques, ñu livré ko à temps, benn fan sax romb ko. Ba tey 12 juin amuñu lenn lu leer. Saa yu fu ñëwee ñu ne la fii la, fii la.
Tailleur yooyu nga xam ne nee nañu coronavirus bi ñoom la gën a laal, nee nañu dañoo mujjoon sacrifier seeni famille ngir mën a defar masque yooyu lee.
Te masque yooyu ñun bu ñu ko doon ñëw, war ngeen xam ne depuis feebar bi ñëw fii Sénégal, tailleur ñoo gën a sonn, parce que dañu ne du am ngente, du am mariage, du am dara. Ngir Yàlla nañ ñu yërëm mu delloo ñu suñu alal.
Ñoom sax ñu ngi ciy yokk di woo jaraafu Ziguinchor Abdoulaye Baldé ngir mu respecter engagement yi mu jëloon na. Jéem nañu dugg ci mairie bu Ziguinchor ngir am réaction ñii di autorité municipale yi, waaye nag li ni mel service de sécurité bu fa nekkoon daf ñu ko tere. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Ben Michel Kanfoudi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey jii am na natt boo xam ne bii defaat nañ ko, maanaam xaymawaat ci wàllu coronavirus bi. Tey jii ci àjjuma ji bi ñu xayma 92 nit, maanaam téeméer yi manqué 8 yoo xam ni wax nañu ne ñoom wopp ji dafa daal di nekk ci ñoom. 18 nag wax nañu ne ci wàllante bi ci askan wi ci la bawoo. Ñu ci ëpp nag ñu ngi leen xayma seet leen fii ci biir Ndakaaru, ak itam kenn koo xam ne kii ca Kébémer, ñeent ñi ca Touba, 106 yoo xam ne wér nañ tey jii, 23 nag yoo xam ne wax nañu daal ñu ngi ci Sowétas ñoom. Docteur Aloyse Waly Diouf lii la wax, ñu déglu ko.
Ci 1005 test yi ñu def, 92 ñoo ci positif, maanaam 74 di ay cas contact, 18 di ay cas yu jóge ci transmission communautaire. Ñu gis leen ci bërëb yi: ñaar ci Géejawaay, ñett ci Rufisque, benn ci Mbao, benn ci Diamaguène, benn ci Liberté 6, benn ci Bambilor, benn ci Kounoune, benn ci Yaraax, benn ci Malika, benn ci Diamniadio, benn ci Kébémer ak ñeent ci Touba. 106 malade yu ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 23 malade ñu ngi ci suñu service réanimation, ñu koy wax service sauvetage. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi tane. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi nañ fi 4851 cas yoo xam ne cas yu positif la. 3500 wër nañu ci, 56 ñàkk ci seen bakken, mu des 1694 ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan yi ñu sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñu joxe.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, docteur boobu lay di docteur Alice Diouf, doon dikkal ci wàll, doon rotal li xew ci wàllu coronavirus bi. Benn waxtu mbokk yi moo dem ba fekkoog lu tolloog 10 minute. Ba léegi ñu ngi ci xabaar yi njolloor gi fii ci 98.5 Sud FM, seen rajo. Xeex bi ñuy xeex Covid 19 bi fi nu toll ni ba léegi itam daanaka itam boo seetloo bañ koy door a door, ñëpp dañoo dajale woon, àndandoo tam, joxante loxo ngir loola tam ñu jàggi ko ruur. Waaye nag gannaaw gi donte sax itam mbir yi daal dafa mel dañoo yegg foo xam ne fii dañoo toqi, ndax am na sax ay décret yoo xam ne njiit réew mi jëloon na ko, waaye gannaaw gi daal lii tubaab bi di relâchement, dañoo jekki daal mel na ku bàyyeeku. Bàyyeeku googu nag am na jàngat boo ci sociologue bi di Souleymane Lo jokkoo ak El Hadj Malick Ndiaye, ñu déglu.
Te dañu gis ay jëf yoo xamante ni day ay acte. D'abord ñu gis ni jamono Covid bi yëpp yu ci mel ne ay décret yu génn Yoo xamante ni boo xool ba xoolaat, amul benn laale bu mu laale ak gestion Covid bi. Nga gis ni décret yoo xamante ni tey intérêt ñenn ñi rek moo ko tax a jóg, mais intérêt national taxu ko jóg. Donc bu ñu gisee ni bi Covid bi commencé ba léegi, liñ fi signé ci ay décret kenn xamut mu toll, te benn décret boo xamante ni signé nañ ko mu am solo jëm ci nu ñuy gérer Covid bi demewut noonu. Ñi nga xamante ni tamit dañoo defoon yaakaar ni lutte bi benn la, manko xeex la woon, ñu gis ni kat affaire bi nekkatul manko xeex, mais manko dooleel kenn la ci kaw loi d'habilitation bi nga xamante ne jotoon nañ ko fi voté. Ñu commencé gis conséquences yi muy am ci njeexital jëm ci dundinu askan mi, rawatina li jëm ci birum suuf. Donc nit ñi tamit gis ni tey taxaw jotaat na, jàmmaarloog beneen jàngoro, beneen xeex bu dul Covid 19, mooy caxat-caxat bi nga xamante ni ñoo ngi koy caxat-caxate donc alalu askan bi, rawatina ci li jëm ci wàllum suuf. Donc loolu tamit nekk na loo xamante ni tey jii moo tax ñëpp fippu woon ginnaaw xeex bi, ndaxte xeex bi moom ñàkk nañ ko ba pare. Xeex bi fi mu ne nii moom, li ma gis mooy kenn mënatu ko xeex, amatul benn stratégie, benn arme boo xamante ni war nañ ko mën a tee am xeex ko lu weesu li ñu jotoon a def. Comme li ñu jotoon a def moom lañ dem ba génne ko fii, daal di koy xiddi sànni. Moo ngi mel ni rek nga ñàkk sab tool, di aar say gàncax, jekki-jekki daal di bëtt sa ñagu bopp. Boo ko bëttee, bu boobaa bu jur ko duggee tamit, lu ñu fa fekk dañ koy faagaagal. Donc mooy situation bu mel nii la ñu toll. Ñëpp relâché wu nañu parce que tamit gisuñu sérieux ci comportement wu ñi nga xamante ñoo ñu jiite ci wàllum xeex, wàllum taxaw pour jàngoro gi jóge fi.
Des na ko dalal léegi ci catal xabaar yi ci kooku di Souleymane Lo. Jàppante bu am ci ca jubaguñu ci ba léegi, muy liggéeykat yi nga xamee ne ñoo nekk ci wàllu justice ak ministère bi nga xam ne tam ak ministre sax fa bi ko jiite di Maître Malick Sall. Coow li dafa ne kur ñoom liggéeykat yooyu nekk ci justice, syndicat boobu ci wàllu yoon bi ñu janloog taskatu xabaar yi, nee ñu daal dafa mel ne daal ministre bi moom bi ñu dénk wàllu yoon dafa bëgg a nërmeel li nga xam ne jotoon nañ ko fi jot a liggéey ak daal, ndax daal jàppante bi ñàkk a juboo ci tomb yu bëree bëri. Kii di Maître Ayaboun Malick Diop am na lu mu ci rotal, ñu déglu ko.
Ndax maître Malick Sall dafa tas sunu yaakaar te dafa taxaw taxawee yàqal ñu, maanaam taxawul kilifa boo xam ne day aar waa këram, maanaam dafa taxaw pour fayonteeg ñun. Loolu gis nañ ko, comprendre nañ ko. Dinañu fekk nag ci yoon bi, incha Allah dinañu xeex ak moom. Moom allah kulli àll bu yàqulee di am, moom mooy yàqule, mais ñun duñu yàqule, mën nañu tardeel nag. Incha Allah vendredi bu ñu Yàlla mayee bakkan ba ñu fekkee ko, nañu marche te ñi ngi dem léegi préfecture def suñu demande. Dinañu protester, travailleurs yëpp nañu génn, ñi ci am robe di sol robe, ñu dox wane ne waa ji nekk ministère de la Justice attanul ministère de la Justice te taxawee taxawaayu. Liñ koy reproché mooy bi mu ñëwee dafa fekk ña fi newoon togg lépp, mu ñu war ko yàq, mu tële yàqale ko, tële woo ko sax, da koo bañ a yàq. Loolu mooy wax ji, te bañu ko sax, dafa bëgg jël suuf cibb def ko ci yàq bi ba xam ne ñun la ñu liggéeyoon yëpp duñ koy ñàkk. Te ñun nag loolu duñ ko nangu parce que nous sommes des travailleurs te war nañu ne ñëpp justice buy dox, ce sont les ouvriers de la justice ñoo koy doxal. Mën nga tudd ma Samba, mën nga tudd ma Demba, mais ñun bu ñu grévé ñëpp a koy yëg. Léegi nag dafa am ñu ko nax. Ñi ko nax mooy ñi koy wax non, syndicat bi xar na ñaar, mais day nax boppam. Ñàkk xam justice mooy def loolu, ndaxte nit tey loo ñàkk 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 xel, booy xeex, bu ñu jógee di xeex sa intérêt, ka nga bokkal intérêt ngay àndal. Te dama leen di wax benn proverbe bu ma dégg ci arab yi, du ñuy wax: moi contre mon frère, mon frère et moi contre mon cousin, mon cousin, mon frère et moi contre l'étranger envahisseur. Li ñuy xuloo suñu biir yëpp, il nous trouvera debout comme un seul homme, te nañu xeex ak moom, te liy met ci côté lay jóge. Ñun loolu duñ ko wax, mais daal li ñuy def mooy on met le président de la République, le gouvernement et le peuple sénégalais devant ses responsabilités. Maître Malick Sall attanul ministère de la Justice. Ministère de la Justice doxatul te tout le monde le ressent.
16 minute moo feggu ci benn waxtu ci njoloor gi. Njaayum mburu mi dafa daal di tàmbaliwaat itam, daanaka sax ba nañ wax na ci boutique yi, ndax itam li ñu xayma rek xool ko moo di am na ci kiosque yu bari yoo xam ne bu fekkente ne nekkul ci biir boutique yi itam, dañ ko samp ci buntu boutique ya. Waaye nag itam ba léegi rek ki moom boutique bi mën nañu jàppale sax moom moomaale kiosque bi. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy joxe mburu mi di livreur yi nag, ñoom nee ñu Fokk rek daal ñi nga xam ñoo di boulanger itam ñu mën a nag tegu ci yoon. Bu dul loolu, luy tolloog 8700 livreur ñuy joxe mburu mi, bu def ndànk daañu dem dakkal seenub liggéey te mën nañ ay jafe-jafe ci banlieue bi. Moussa Thiam.
Waaw, waxee noonu la tëddee. Ñi nga xam ne nag moo di jaay mburu bi door na, waaye ñoo ngi koy amal ci ay kiosque yoo xam ne nag ñoo ngi koy amalee ci buntu boutique yi wala sax léeg-léeg ci kiosque yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi. Ñi nga xam nag ñoo di boulanger yi, ñoom daal bëgg nañu conformer ci loi bi nag fi nekk di commencer di créer li nga xam ne nag moo di daal ay kiosque. Loolee nag jàpp nañu daal balaa li nga xam ne moo di délai en vigueur bi ñu leen jox mu di 30 juin bi. Situation boobu nag bu amee, jàpp nañu daal li nga xam ne moo lu toll ni 8700 livreurs dinañ leen yóbbu ci chômage nag. Loolee nag ki ko xamal di Abdou Karim Dia bi nga xam ne mooy président livreur yu Sénégal, moo ngi jàpp ni sax moo ngi si lu jëm ci implantation kiosque yi ak point de vente yi daal boo mooy du mën a nekk nag. Jàpp nañ ni fii du ñu mën a respecter li nga xam ne moo di distance réglementaire. Actuellement nag li nga xam daal mooy coow am na diggante boulanger yi ak li nga xam ne moo di livreur yi bi nga xam ne ñoo ngi sàkku sax daal kii seen ministre tutelle mu daal di àddu ci mbir mi, ndax nag moom jàpp na war na xoolaat tamit doxalinam ci li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di jaay mburu, ndax ci ñooñee nga xam ne ñoo di boulanger yi daal nee nañ dañoo bëgg a jël seen liggéey daal di koy def. Loolee nag li koy naqarlu moo di livreur yi. Situation boobu nag boo mooy dina yóbbu lu toll ni ay milliers et milliers pères de famille ca chômage. Di fàttali rek ne fii ci banlieue bi nag li nga xam ne moo di jaay mburu bi daal jàpp nañ ni boulanger yi sax commencé nañu di defari seen i cantine, waaye tamit ak seen i oto pour nag ñoom it di defar seen i livraison bopp. Mu doon nag loo xam ni jamono ji ñi nga xam ne ñoo di livreur yi daal nangu nañu ba lankaare ne dinañ ci taxaw tembe, ndax nag jàpp nañ ni seen liggéey tamit foog ñu sauvegarder ko. Di fàttali nag tamit li nga xam ne moo di ci banlieue bi fii moom li nga xam ne moo di boulanger yi, maanaam boutique yi, daanaka daal ñoomee sax ñooy gérer li nga xam ne moo di cantine yi leen tegal seen i kanamu lii di boutique pour ñuy mën a di jaay mburu bi. Loolu daal mooy situation bi ñu nemmeeku fii ci banlieue bi, Alaaji Maodo.
Jërëjëf Moussa Thiam. Ba léegi ci wàllu kiosque yi nga xam dañ leen di teg ci buntu boutique yi, ñi nga xam ne ñoo di fédération bi yore wàllu boulanger yi, ñoom nañ koy naqarlu. Nee ñu daal képp rek mi ngi fàttali moom ci boppam mi leen jiite di Amadou Gaye ne képp koo xam ne ki amoo këyit agrément yu tax nga war a def loolee liggéey boobu da nga ko war a dakkal maanaam. Te it nee naa tam ñi nga xam tam ñoo di kilifa yi fokk nu yëy yàbbi ci mbir moom la ñu déglu ko ci téléphone Habsa Elimane woon.
Li may mën a wax ci mbir mi mooy dama am mbetteel, dama am lu ma métti. Nit ñu liggéey ay at pour génne benn réglementation boo xam lu am solo la. Maanaam président de la République jàppale ñu ba génne décret boo xam ne si bu rapidité pour que ñu mën a defal secteur bi. Ñu amoon yaakaar bu rëy, mais li ñu gis ci terrain bi dafa daw yaram, doy na waar. Maanaam lu waay neex def lu la neex fi mu toll nii. Ça veut dire que nit ñi dañuy installer kiosque nu mu leen neexee ak fu mu leen neexee si buntu boutique yi, def lu leen neex, te loolu yoon da koo aaye. Waroo installer benn kiosque warul toog 500 mètres d'une boulangerie wala 300 mètres benn kiosque. Condition hygiénique dañ ko respecté, mais kenn deful dara. Dañuy jël mburu mi def ko nu leen neex, di ko transporter nu mu leen neexee si ay saaku, si ay pousse-pousse. Kenn du leen wax dara, kenn mënul. Xëy na peut-être état moo amul moyen la ñu wax, waaye damay ñaan état bi na jël tous ses services, mooy collectivités locales yi, mairie yi, service du commerce, mais service d'hygiène anam service d'hygiène, gendarmerie si la bokk, parce que décret bi dañ leen ko instruire pour ñu bokk si. La police, ñoom ñëpp bokk nañ si. Am na sax police moom yoo xam ne ñu ngi koy def, mel ni police Parcelles, gendarmerie Ouakam, ñoom au moins ñu ngi sensibiliser nit ñi par rapport à la nouvelle réglementation. Donc yooyu yëpp dama bëgg sénégalais yi xam ne mbir mi du si boulanger yi. Respect bi dañ ko war a def ba pare, corps de contrôle yi gën a nekk sur le terrain pour ñu mën a régler affaire bi, parce que am na ñoo xam ne dañuy def lu leen neex nag, kenn du leen mënal dara. Dama ne am na ñoo xam ne sax man nee naa la même am na boulanger yoo xam ne seen bopp ñoo koy jalgati. Loolu moom xam nañ ko, te ñun xam nañ ñan la. Il suffisait ñun leen diw ak diw, diw ak diw, mais dafa mel ni ñooñu dañuy am lu ñuy wax ay impunité, maanaam lu leen neex def si réew mi. Am na boulanger yoo xam ne lu leen neex def si réew mi, kenn du leen mënal dara, parce que dañu am doole, dañu am daraja. Loolu moo fi nekk. Léegi nag loolu la ñuy toog si daan ñun nag dootuñu ko nangooti. Loolu mooy wax ji. Problème bi nag il faut que ñu régler ko mu jeex, wala ñu xool beneen pexe la ñuy def, parce que président Macky Sall def na li mu war a def ba pare. Leneen li nag ñi ko def ñoo ko war a eggali. Bu ñu ko deful ñun nañ xool ban yoon la ñuy jaar.
Kooku moo jiite boulanger yi doon waxtaan ak Amadou Gueye doon wax ci mbir yooyu le. Li aju ci wàllu direction bu commerce nag, ñoom intérieur, maanaam ci biir mi wàllu njënd meeg njaay mi daal wax nañu ne bi ñu yëgee yëf yooyu def nañ ci ay jéego ngir daal loolu daal di jeex tàkk itam. Kees yi nag yi nga xam ne daal amuñu jaaruñu ci yoon ka nga xam nañ ko rek daal di def noonu indi ko ci ak nuxum ak yu demee noonu nga xam ne sax dafa tàmbali di bari lool itam fii ci biir Ndakaaru. Leeralu kii di Omar Diallo, ñu déglu ko ci téléphone Habsa Elimane woon.
Waaw, effectivement, comme ni ngeen ko waxee, ñun tamit loolu ñu constaté ci terrain bi fan yi. Alors li ko waral mooy que ni ñun dañoo jékki xëy avec la nouvelle réglementation sur le pain tere ñuy jaay mburu ci boutique bi.
Loolu amee, ñu gis ni que borom boutique yu bëri dañoo décider ni léegi ñoom li décret bi wax, li texte bi wax, ñoom dañu koy jéem a appliquer. Alors ñoom ñu ne léegi dañuy aménager benn espace bu nekkul ci biir boutique bi pour mën a jaay foofu mburu. Ci la ñu jël ay kiosque, defarlu ko, jël ay kiosque yu bëri teg ko ci bunti boutique bi. Mais loolu même bu ñu ko defee, activité boobu ñuy def, distribution ak vente du pain, dafa am agrément boo xam ne ni dafa am ci ginnaaw. Maanaam pour nga mën a nekk distributeur dans un point de vente du pain, il faut que nga am agrément au ministère du commerce. Te comme ñun gisuñu benn commerçant détaillant bu am agrément boobu, donc kiosque yooyu ñu teg ci buntu boutique yi, c'est illégal pour distribuer du pain. Bu la neexee ñu def fa leneen, distribuer fa leneen, mais mënuñu fa def pain di ko fa distribuer. Gannaaw mënuñu fa def pain parce que amuñu agrément, ñun suñuy service dañoo wàcc ci terrain. Képp ku ñu fekk nga jël kiosque teg ko ci buntu boutique def ci def mburu, non seulement mburu bi dañu koy saisir, mais yow dañu lay verbaliser. Boo dëgëree bopp, ñu tëj kiosque bi. Mënuñu dindi foofu kiosque bi parce que occupation de la voie publique, collectivité locale yi ñoom ñoo am prérogative boobu. Gannaaw ñoom ñoo am prérogative boobu, donc ñoom pour jëlee kiosque fenn wala pour teg ko foofu, ñoom ñoo am sañ-sañ boobu. Donc mairie yi ñoom ñoo war a dindi kiosque yooyu parce que ñun agréé wu ñu benn kiosque devant quelque boutique que ce soit pour que ñu mën a nekk foofu di ci jaay mburu.
Kon ñoo ko déggandoo ko kilifa yore wàllu njënd meeg njaay mi ci wàllu commerce intérieur. Dégg kàddu yooyu ñu wax itam ñi nga xam ne tam ñoom ñoo di waa ASCOSEN, vice président bi di Amath Cissé indi ay kaddu daal ne daal am na ci béréb yoo xam ne nag xëy na yegg ca yegg fa kees bi nekk itam dana am ay jafe-jafe. Waaye tamit nee na ci weeru koor gi boulanger yi am waxoon nañ ci ak ay yenn ci ay mbootaay yi nga xam ne ñu ngi ci wàllu fànn boobu la itam. Waaye nag fi mu toll itam nee na ministère bi dañoo war a nag def visite, dem xool nag ci terrain bi li xew. Seetlu ñu itam ne daal am na ay journal yoo xam ne ci la ñu fabriqué di ci laxas mburu mi, te loolu itam amutuk cet. Momath Cissé am ay kaddu yu mu ci dénk Fatmata Diallo.
Li ñu boulangerie yi waxoon ne dinañ ko def kiosque ak cet, loolu gisuñu ko boobu ba léegi. Comme nag ñoom engagement defuñu ko, te foog am koo xam ne dafay répondre ci besoin consommateur bi, moo tax loolu ci am, parce que boo bëgg a orienter par force consommateur bi ci boulangerie bi, te lañ te boulangerie bi ñu waxante woon gisuñ ko, parce que dem naa ci ay boulangerie, ñaari nit nekkuñu fa, kii di encaisser, kii di joxe mburu, kenn fay nekk di encaisser. Dem naa ci boulangerie yoo xam ne papier journal bi moo fa nekk, alors que waxante wu ñoon loolu. Dem naa fa itam 6 heures du matin, ñu ne lakkuñu, parce que bu ñu lakkee léegi dafay sedd booru 7 heures wala 8 heures, te boobaa consommateur bi ko bëgg. Donc dafa am ay manquement yoo xam ne ñun waxante wuñ ko woon ak ñoom. Ñoom toog nañ fii ci mois de Ramadan ne fekk 3 fan DER dana leen accompagner pour ñu def ay kiosque, mais ba léegi defuñu ko. Loolu nag bu manqué te demande bi ne il faut am ku ko def, loolu mooy wan ne limite bi nga xam ne moom la orientation consommateur bi ñu def ko par force vers la boulangerie. Y a des limites. Te itam li ci mën a nekk mooy li ngay jëndee ci mburu mi foofu dañ ko waroon na sax wàññi, ndax am na marge distributeur boo xam ne boulangerie bi fayu ko te mu ngi koy encaissé. May invité ministre du commerce mu wër, descendre sur le terrain pour regarder l'implantation des kiosques, mais bu boobaa du gis dara, benn kiosque defuñu ko. Moo tax nag boutique bi di ko def, réglementation bi duñ ko appliqué, parce que dafa am ku faillir te waxuñu ko dara, ñu ngi koy seetaan, muy le boulanger. Promotion plateforme bi, c'est tout azimut, orienté nit ki pour mu dem boulangerie, c'est tout azimut, mais implantation kiosque pour que consommateur bi heure bu ko mën a jógee mu dem fekk fu mburam, loolu amul te dañu toog di seetaan. Tax ma invité ministre du commerce mu remédier le plus rapidement.
Ca Kaolack la ñuy dem, ca Saloum ak wàllu ak Awa Thiaw. Ak itam lu jiitu nawet bi di ñëw, ñaare Senelec day joyantiyaat di def ay liggéey yoo xam ne yii ngir mën a baaxal réseau bi daal ba courant bi mën a mucc itam ak ci nawet beeg dog-dog yeeg yu demee noonu. Jamono bi ñu koy defar nag, fi mu toll ni am na ay dog-dogu courant yu am foofu la. Directeur général bu Senelec sax moom mi ngi woon ci gox yooyu le. Awa Thiaw.
Nawet bi day mi ngi jege si bu baax a baax ci fi nga xamee ni si moom moo nekk bëj saalumu réew mi. Dafa nekk nag jamono joo xamee ni si saa buñ ci tolloo day am ngelaw lu metti, waaye tam taw yoo xamee ni si dafay bari, te loolu nag di bari ay jafe-jafe ak gàllankoor ci réseau bu Senelec. Loolu tax na société bi day tàmbale benn programme boo xamee ni si daf ci entretenir li nga xam ne moo nekk réseau bi, su ko defee kat qualité wu service bi gën. Am na sax yenn poto yoo xamee ni si jamono yi yu bant la, ñu dindi ko wuutale fa ay poto yoo xamee ne si yu béton la, ndax yooyu kat ñoo di gën a dëgër. Loolu nag saa buñ koy def day bari ay coupure courant yoo xamee ne si da ciy am. Directeur général bu Senelec bi nga xamee ne si ñëwoon na fii ci diwaanu Kaolack ak Kaffrine mi ngi ciy jéggalu te di ci joxe ay leeral. Pape Mademba Bitèye.
Courant bi daal, nit ñaa ngi seetlu fan yi ne am na ay dog-dog. Loolu nag lu ko waral mooy chaque fois bu ñuy jublu si nawet bi dañuy waajal suñu bopp. Nu ñuy waajalee suñu bopp mooy dañuy ñëw xool Zone yi nga xamante ne nii yëpp, xëj na bu tawee wala bu ngelaw bi bëree dinañ am problème, ñu couper ko, def entretien bi, nettoyer ko ba nga xam ne pour waajal hivernage. Loolu nag, comme courant moom dafa am danger ba nga xam ne mënoo ci liggéey mu ciy jaar, moo tax souvent dañuy obligé couper, liggéey ba pare soog a mun a delloowaat. Beneen programme aussi bu ngeen xam ne war ngeen ko seetlu mooy gis ngeen ne léegi Senelec dynamique bu mu jël mooy ay poteau béton lay def. Poteau béton yi ndaxte ñoo gën a dëgër, dinañ mun a toog fii 100 at. Loolu moo tax nag ñu jël programme boo xam ne fépp fu nga xamante ne ni am nañ fa ay poteau bois te mu leer ñu ne dëgërul wala bu nawet bi ñëwee dinañ si am problème, loolu moo tax ñu nekk di ko remplacer. Maintenant nag bu ñuy remplacer poteau yooyu, dañuy obligé couper courant bi, liggéey ba pare soog ko delloo. Mais ñuy wax population bi rek di jéggalu bu baax si ñoom, di leen ñaan ñu comprendre te ñu xam ne liggéey bii nii ñu nekk di def nii tey ëllëg moo ñuy permettre bu nawet bi dugg see problème yi gën a wàññeeku. Xëy na du ñu jeexagum nag, mais ñu ngi def suñ kéemtalaay kattan. Am nañ autorisation yu ñu war a am yëpp pour liggéey liggéey bi, mais nag gis ngeen délai bi dina tax dinañ def lu bëri balaay nawet bi, ñu taxaw nawet bi jàll. Après bu nawet bi jàllee ñuy continuer, parce que lu ñu bëgg mooy fii ak 2021 2022 Sénégal lu fi nekk ci poteau bois yëpp te nga xam ne moo ñuy sonal ci ngelaw yi, ñu remplacer ko par ay poteau béton yu nga xam ne moo gën a dëgër.
Coupure yooyu nag dañuy njiital ay avis yoo xamee ne si dañ koy def ci rajo local yi nga xam ne si moo fi nekk ngir yëgal ko askan wi. Waaye nag nee nañ bu ci kenn jaaxle, dafa bokk rek ci opération yi nga xamee ne si moom la ñuy waajale nawet bi te mu nekk jamono joo xamee ne si dafa jafe lool. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw, benn waxtu moo dem ba fekkoog 27 minute. Fi saa si dañuy dem ci ki ñuy dalal di docteur Souleymane Lo, di ab sociologue, jokko ak El Hadj Malick Ndiaye ci wàllu xeex bi ñu doon xeex ca njëlbéen ga ak ànd ga ca amoon ak daal mel na ne ak dellu ginnaaw gu delluwaat ginnaaw ci nit ñi ni ñu xaw a yàccaarale loole ci lañ jokkoo, ñu déglu.
Souleymane Lo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax.
Yow nag docteur en sociologie nga. Gis nañ ne fi mu toll nii kat dafa am lu xew ci réew mi, ay coow am ci wàllu suuf si, am tamit ñu jóg di ŋàññi ni ñu téye wàllu gestion Covid bi, muy waa Y'en a marre ak ñoom Ousmane Sonko. Ndax loolu du tax rek ñu dem ba fàtte li nga xam mooy essentiel, maanaam xeex ak wàllu Covid 19 bi?
Waaw, mais évidemment su fekkee dañuy continuer di dem ci doxalin bi nga xamante ni tey jii coow li yëpp dañ koo tourné ci jëmale ko ci mbirum suuf si. Nga xamante ni amoon na ay jamono ci ginnaaw tuuti duñu wax ju ñu wax ju nekk rek mbirum jàngoro ji moo doon tax ñu jóg, Covid 19 bi. Mais dem nañ ba gis sunuy doxalin kat ne jamono ji ñoo ngi saax-saaxi suuf si, tax alalu réew mi la, rawatina li nga xamante ni mooy tax ëllëg nit ñi mën a am dëkkuwaay yu mucc ayib, mën a am mën a jote ci seen environnement ak yu ni mel. Ñu gis ni nit ñi ñoo ngi koy saax-saaxee, ndaxte lan lu ci ëpp doole dañoo gis ni état bi ñu toll, maanaam jàngoro ji dafa nekk jàngoro joo xamante ni li mu lëmb moo bëri ci yeneen i yéene. Am na ñeneen ñu ci am yeneen yéene lu dul simplement ñu jàmmarloog jàngoro ji jéem ko fagagal. Mais bu ñu seetloo ci ginnaaw, nga gis ni li ko faral, li ko indil tamit, li tax nit ñi tamit dem ba defatuñu intérêt lutte contre Covid bi, jël mbirum foncier, nga gis ni lu mel ni société civile wala Y'en a marre wala yeneen acteur lu mel ni ay politiciens dem nañ ba ñoom gisatuñu njëriñu wax ci mbirum Covid bi, mais njëriñu sàmm sunu moomeel, sunu alal, rawatina suuf si moo tax a jóg. Ndaxte dañoo gis ay jëf yoo xamante ni day ay acte. D'abord ñu gis ni jamono Covid bi yëpp yu ci mel ne ay décret yu génn yoo xamante ni boo xool ba xoolaat amul benn laale bu mu laale ak gestion Covid bi. Nga gis ni décret yoo xamante ni tey intérêt ñenn ñi rek moo ko tax a jóg, mais intérêt national taxu ko jóg. Donc bu ñu gisee ni bi Covid bi commencé ba léegi, liñ fi signé ci ay décret kenn xamut mu toll, te benn décret boo xamante ni signé nañ ko mu am solo jëm ci nu ñuy gérer Covid bi demewut noonu. Ñi nga xamante ni tamit dañoo defoon yaakaar ni lutte bi benn la, man koo xeex la woon, ñu gis ni kat affaire bi nekkatul man ko xeex, mais man ko dooleel kenn la ci kaw loi d'habilitation bi nga xamante ne jotoon nañ ko fi voté. Ñu commencé gis conséquences yi muy am ci njeexital jëm ci dundinu askan mi, rawatina li jëm ci birum suuf. Donc nit ñi tamit gis ni tey taxaw jotaat na jàmmaarloog beneen jàngoro, beneen xeex bu dul Covid 19, mooy caxat-caxat bi nga xamante ni ñoo ngi koy caxat-caxate donc alalu askan bi, rawatina ci li jëm ci wàllum suuf. Donc loolu tamit nekk na loo xamante ni tey jii moo tax ñëpp fippu woon ginnaaw xeex bi, ndaxte xeex bi moom ñàkk nañ ko ba pare. Xeex bi fi mu ne nii moom Li ma gis mooy kenn mënatu ko xeex, amatul benn ay benn jàng, benn stratégie, benn arme boo xamante ni war nañ ko mën a te am xeex ko lu weesu li ñu jotoon a def. Comme li ñu jotoon a def moom lañ dem ba génne ko fii, daal di koy xiddi sànni. Moo ngi mel ni rek nga ñàkk sab tool, di aar say gàncax, jékki-jékki daal di bëtt sa ñagu bopp. Boo ko bëttee, bu boobaa bu jur ko duggee tamit, lu ñu fa fekk dañ koy faagaagal. Donc mooy situation bu mel nii la ñu toll. Ñëpp relâché wu nañu parce que tamit gisuñu sérieux ci comportement wu ñi nga xamante ñoo ñu jiite ci wàllum xeex, wàllum taxaw pour jàngoro gi jóge fi.
Mais léegi nag, ban stratégie la nguur gi war a taxawal bañ dellusiwaat ci xeex ak wàllu mbas mi nga xam ne fi mu toll nii bés bu nekk kaay day gën di yokku?
Pardon, excusez-moi. Donc moo tax ma ni fi mu ne nii pour stratégie moom, wax dëgg Yàlla, ci sama xel mu gàtt, stratégie jeex na, pexe jeex na. Li fi des kay mooy lu waay xam, lu golo xame boote doomam, li ko wolof di wax. Fi mu ne nii amatul benn solution bu ñu mën a def parce que mesure barrière mënut a nekk, ndax nit ñi ci boppam gëmuñu ko. De un la ci njëlbéen nga gëmuñu woon ni sax feebar bi am na. Dañu jàpp ni état bee koy taafantaloo pour ut xaalis ci organisation yi nga xamante ni lu mel ni voilà, ñi ñu jiite ci kaw àdduna ñoom ñoo koy doxalee, lu ci mel ni ay OMS wala lu ci mel ni Banque mondiale, seeni pexe bopp yoo xamante ni soo amee ci yenn si jàngoro sax, ñenn ñi jàpp nañu mooy tax ñu mën a jot ci yenn ndimbal yi. Donc xeet yu mel noonu, bu ñu demee ba nit ñi du mën koy xalaat, c'est parce que ci doxalinu autorités yi la ñuy gis ni da ci am loo xamante ni dafa dese sérieux, ndax bëri na ci cas yoo xamante ni dañu leen daan déclarer ñu ni Covid moo leen rey, mais seen i borom, seen i waajur wala seen i njaboot daal di kii loolu reyu ko, leneen na ko rey lu dul loolu. Donc finalement jiixi jaaxa boobu tax na ba ñu ci bëri gëmuñ ko woon. Léegi nag boo ci dollee ni nit ñi dañoo sonnoon ci toogaay, dañoo sonnoon ci dégg wax chaque jour ñu dajaloo 10 heures di déglu, en tout cas ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbirum wàllum santé wax ñu naka la état bi, naka la évolution bi doone, naka la fu maladie bi toll. Ñu dem ba nga xamante ni nit ñi sax dañ ko defoon fowukaay. Ñenn ñi, xale yi, dañ ci doon dem ba ci genre mise wu di teg seen xaalis ci kaw kii njëkk a wax Diouf Sarr la, wala kii njëkk a wax Aloyse la, wala kii njëkk a wax tel tel ou tel autre. Donc nga gis ni mbir mi sérieux amatu ci woon. Donc mooy wane moo waral sax tey jii boo seetluwaatee ci démb wala barki démb, ministre bi nee na ñuy changer doxalin, ndaxte dootuñu siiwal, dootuñu wax. Mais fekk na béy wéy na mbuus. Li ñu def ci loraange ci seen communication au début moo ëpp. Bokk na ci stigmatisation bi nga gis ni ñoom ñoo koy indi: diw feebar na, fii la feebaree, fii la dëkk, nañ ko jëli, nañ ko nangam, nañ ko nangam. Donc doxalin boobu xañ na ci tubaab yi mën na jàll, waaye ci ñun dina nekk loo xamante ni lu yéem la. Moo tax nit ñi ba léegi koo si ni da ngaa feebar sax mu bañ ni feebarul, ndax lan? Dafay bañ ay mbokkam wala niñ koy xoolee, niñ koy dawee. Te lu ko indi mooy communication bi nga xamante ni ñoo ngi koy communiquer, di ko di won ne am na fanam. D'accord, important na ñu joxe information bi, waaye tamit il faut nga xam toujours société bi ngay dund naka lay jëlee information, naka la koy déggee. Loolu am solo. Donc dañoo juum lajj ci lu bëri ci njalbeen gi, ndaxte jëluñu en compte naka la suñ société di doxee, mais dañoo jël société française bi nga xamante ni ñoom noonu la ñuy doxalee, ñu bëgg koo jël copier ko ci suñu doxalin. Donc loolu moo njëkk a nekk ca njalbeen gi li nga xamante ni moo indi lajj gi yëpp. Ba tax na tey jii man day wax dëgg Yàlla, gisutuma beneen stratégie boo xamante ni mën nañ ko teg bu jàll bu weesoo yi nga xamante ni jotoon nañ ko fay jéem.
Souleymane Lo, nga sant la gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Ndiaye El Hadj.